Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Dugg nañu ci weeru koor, ñi tane nañu jàppale ñi ñu tane. Wóor ba ngoon jot te amoo loo lekk dafa metti. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko ni ko gan koor moo gën ginnaaw weeru koor? Mu ni woor ci weeru Shobaan. Ñu laaj ko ban saraxe moo gën? Mu ni afdalu sadaqa sadaqa fi ramadan. Mbokk yi, jamono ji ñu nekk neexul, ñi seen loxo jot seen ginnaaw bariwul, te nag saraxe munta wàññi alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ni maa naqasal maalul min sadaqatin. Li ngeen di génn ci seen alal yi di ko saraxe munta wàññi ci seen alal yi dara, xanaa kay daf koy barkeel. Te ñi ñàkk bari na, ñi seen mën-mën néew bari na, dañuy dimbalante te li ñuy joxe ñu koy nëbb. Dugg nañu ci weeru koor, nañ seet yonente bi wax li gën ci weeru koor mooy saraxe, te saraxe boobu wàññiwul alal te dina indi soppante ci diggante kiy joxe ak ki muy jox. Kon nañ privilège yi jàppalante, dimbalante,